Waaw, baax na. Waaw, kon auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayyidil awwalina wa sayyidil axirina, xaatimu nabiyuna wa imaamul mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu jataay bi, yàlla na ko Yàlla barkeel, rawatina mu ngi tombe ci ñetteelu xaaju shahru Ramadan, ndax comme ni ngeen ko xamee, suñu Borom ci mbaaxam ak yërmandeem dafa xaaj weer wi ñetti xaaj. 10 fan yu jëkk yi, li ko màndargaal muy njëggal. Yeneen 10 fan yi ci tegu muy raxma, yërmande. 10 fan yu mujj yi nag mooy ràmmu. Maanaam ni président Emmanuel Macron bu France, Joe Biden, président Macky Sall ak yeneen chef d'État amee sañ-sañ bu fête de l'indépendance jotee wala fin d'année, ñu daal di woo directeur administration pénitentiaire yi, ne leen: "Xoolal ma prisonniers yi nga xam ne seen peine des na, waaye am nañ une bonne conduite, ñu gracier leen." Defe naa bii passé rek, président de la République gracier na plus de 800 personnes ci ay pouvoirs spéciaux. Suñu Borom subhanahu wa taala nag ci masala noonu lay def ci 10 fan yu mujj yi. Jaam yi nga xam ne demoon nañu ba ñoom seen bopp amuñu benn yaakaar ci suñu Borom yërëm leen, si la suñu Borom signé décret de grâce, ràmm ñu bare bari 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 ñoo xam ne daanaka comptabilisé woon nañ leen safara ba noppi. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon nag 10 fan yu mujj yi ci la jëmm ji dend ak man def acte bu rëy rëy rëy, ndax kii daf may sonal rek, ndax suñu Borom moo wax ni te Seydina Mohamed biiral ko ci ay addis yu bari bari: lu waay bëgg def ci lu yiw ak ci lu rafet, période boo ko defee ci 11 mois de l'année yu baax na, waaye nee na fa mu gënee am doole mooy ci biir weeru koor. Lu waay bëgg a bàyyi, bëgg a tàggoog loo xam ne du lu baax, du habitude bu baax, du comportement bu baax, wareef la ci 11 mois de l'année, waaye boo ko sàkkoo ci biir weeru koor, ci lay gën a yëwénal. Parce que ñun ñëpp jàng nañ bañ nekkee tout tànk que weer la boo xam ne suñu Borom day sot, maanaam day jàpp Iblis ak njabootam yëpp, jëng leen, néewal leen doole, ba pare nag sant malaaka yërmande yi ne: "Wàcce leen, ngeen jegeel ma jaam yi." Ndax ba muy yónni sang bu tedd bi Seydina Mohamed, lettre de mission bi mu koy jox moo gën a daw yaram ci lettre de mission yi mu jox yonente yëpp, et qui tient en une phrase: "Wama arsalnaaka ila rahmatan lil alamin." Dara taxul ma yónni la ci jaam yi lu dul pour fesal sama yërmande ci ñoom. Kon nag ci biir weeru koor, ñaari xéewal yooyu lañu Yàlla defal. Dafay sot daal di dammalaafu seytaane, dafay sot daal di ñu yombalal pour ñu gën ko jege. Jëmm ji nag ci période bii la ñëw. Moo tax maa ngi koy tooñ sax, ma ne ko malaaka yërmande yi la bindal yiw ci jéego yi nga def ba nga jógee sa kër ñëw ba fii, ak jéego yi nga nar a def boo jógee fii di ñibbi, li nga ci am kenn amu ko. Ndax dafa am benn muxaddamu Seydil Hadji Malick Sy, moo jur Mamadou Fall Puritain rahmatullah alayhi, mooy fondateur le premier syndicat d'opposition, ñu di ko wax UTLS, Union des travailleurs libres du Sénégal. Moom moo ma formé. Baayam daf ko tënk ci benn masala. Nee na boo amee sa benn xarit, ngeen gëj a gisee lool ay at, jékki par hasard rek ngeen daje circulation bi, yaa ngi ci trottoir bii, moom mu nga sa trottoir bële, ngeen jékki-jékki rek seen ñeenti bët yi daje. Mu ne la: "E diw", nga ne ko: "E diw." Ku nekk riir nag ndax nammante bu yàgg, wuti sa morom. Kii fàqe ko ci trottoir bale, yow nga fàqe ko fa, ku nekk di riir wutante sa morom. Nee na nag yow sa wàllu bopp na nga fexe ba bu malaaka yërmande di natt ki ëpp ay jéego yi mu def ba ci seen point de rencontre, fexeel ba moom bu mu la ëppale. Gis nga kooku de muqaddamu Seydi Hadji Malick la, moo jur Mamadou Fall Puritain. Loolu la si Ameth Cissé def, dafa ndax ñëpp jéego yëpp moom moo ko def. Moo ma woo démb ne dana ñëw, moo déranger ñëw, te man doon naa sawar lool ñëw, ndax fi mu bokk taaliba Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass la.
Xam ne seeti taalibe Cheikh Islam ci weeru koor yiw kese la. Mënoon naa ko def, waaye moom moo ñu nax, moo jëkk jël initiative woo ma mais dafay ñëw saafonteeg ñun, dégg nga, ci weeru koor gi dal di dikk. Kon nag yiw bi daal moom jël na ci 90%. Ma ne ko nag bul jël yëpp, booy ñibbi nga am loo ñu bàyyil ndax ñu mën a am lu ñu xewloo. Kon nag Cheikh Ahmed Cissé, yàlla na Yàlla gis acte bu rafet bi nga def.
Amiin.
Yàlla na ko malaaka yërmande yi ful ko.
Amiin.
Bindal la ci ay yiw ba mu taaru lool, ba mu des ba nga maye ci.
Amiin.
Te yàlla na Yàlla jàppale, taxawu la.
Amiin.
Yàlla na Yàlla ñoddi say fan te saxal la si kanamu njaboot gi nga yore yëpp, parce que à part ñi muy njaboote moom, ñëpp xam nañ ne soutien de famille la. Yàlla na Yàlla saxal ci kanamu njaboot gi yëpp ba mu yàgg.
Amiin, amiin.
Alors bu loolu wéyee, dafa am baat bu tubaab di wax. Tubaab dafa ne la répétition est pédagogique. Olof ne ak ustaas yi di jàngale ak di baamtuwaat du yàq dara, day tax dëgg-dëgg bi gën a jàppandal rek. Mu di li ma bëgg a fàttali, bi ñu Yàlla dimbalee ci mu atum au mois de février 1983 ñu sos Jamra ba ñu ngi ci 2023, ça fait donc 40 ans de combat et de réalisation concrète. Ba fii suñu jonn Yàlla tey, la Jamra taraxlaaye woon il y a 40 ans ci ay principe ak code de conduite, dara soppeeku ci. Mu di wootewuñu diine, Jamra wootewul daayira, Jamra wootewul tarixa. Kon Jamra lan la? Ay mbokki taalibe yu askano ci këru diine yépp nag, yu fas yéene joxante loxo ngir jëfee lii. Lii ñuy jëfee lan la? Mooy Sénégal Yàlla daf ko wërsëgale ay kàngam yoo xam ne la ñu bay ci toolu l'islam jafe na nga dem ci yeneen pays africain gis ko fa. Ba tax na mag ñu tëdd Tuuba, mag ñu baax ñi tëdd Touba, Tiwaawan, Njaasaan, Canaba, Ñaseen, Medina Baye, Laayeen, famille omarienne, ku ci nekk ci ñoom bi ngay laata wuy ji sa moroom, sa boroom, jëf nga bàyyi fi, wax nga bàyyi fi, bind nga bàyyi fi. Kon ñun taalibe yi ak njaboot gu sew bi ñu fi bàyyi, bu ñu jógee ne war nañ leen fay bor, jàpp naa ne waxi taalibe bu xër la rek, ndax koo xam ne moo la jële ci lëndëmaayu jahiliya indi la ci leeru siraatul mustaqim, koo xam ne moo la xamal xaala laahu, Yàlla nee na, xaala rasulullah, boo doon liggéey ngir dund, fab sa salaire yépp di ko ko jox addiya, boole ci ay conteneeru or ak diamant, mënoo fexe ba am ba dab bor boobule. Comme que mënuñu leen fay bor nag, Jamra dafa ne kon ba ñuy sos Jamra, ñu ne kon li ñu mën mooy ñu delloo leen njukkal. Ni ñu leen mën a delloo njukkal bokk na ci li waral jataay bi, mooy ñun taalibe yi ñu joxante loxo, séq ndono li ngir sàmm ko, aar ko, ba ku ko bëgg a xajamal mbaa nga bëgg ci xëpp suuf ak koo mën a doon, lobby LGBT, lobby franc-maçon wala lobby yi làqatu derrière les producteurs de séries di dugal ci xelu xale yi ay contre-valeur. Alors lobby boo mën a doon, ñu jóg jàmmarloo ak yow, mu jaral ñu lu ne. Kon nag loolu mooy taxawaayu Jamra depuis 40 ans. Wootewuñu diine, wootewuñu tarixa, wootewuñu leneen. Ndax maam Abdoulaye Sy Dabakh daan na ko wax, ku xool liggéey bu rafet bi fi mag ñi def, nga tàmbali ko Cheikh Oumar Foutiyou ak xëy na ñeneen ñu ko jiitu ba fii, boo ko seetloo amu fi dara lu dee si mën a tàmbaliwaat. Lépp mag ñi liggéey nañ ko ba mu sotti. Nee na li fi sës rek mooy nañu ànd ak yar ak teggin, ñu sukk raxasu ba set, sukk sukk bu rafet, xéewlu, loolu rek la. Kon nag loolu fàttali la woon pour wane ne Jamra fa ñu taxawoon février 83 ba fii dara soppeeku ci. Ay taalibe lañu, wootewu ñu diine, wootewu ñu daayira, wootewu ñu tarixa, lu dul joxante loxo rek ngir sàmm Li fi mag ñu baax ñi bàyyi. Ginnaaw bu loolu leeree, sàmm loolu fi mag ñi baax ñu bàyyi nag dafa ànd ak ay principe yoo xam ne war nañoo sàmmonte ak moom. Mu di ku xës ba engagé wu ci boobu combat, amoo droit def lu la neex, amoo droit wax lu la neex. Dana am yu bari da ngay tàmbali jomb ko. Dafa am yu bari yoo xam ne di nga tàmbali di ko moytu. Léeg-léeg sax da nga ciy bëreeg sa bakken, parce que yaa woote yooyu principe mais da nga taraax laa yoo comme principe pour bokk ci ñuy sàmm ndono li fi mag ñi bàyyi. Te mag ñi lu baax rek lañ fi bàyyi. Kon yu bari da ngay obligé di ko daw. Dama leen di jox benn exemple bu xaw a reetaan lu sax. Xam nga, Yàlla dafa dogal Nations Unies, chaque 26 juin dañ ko décréter journée mondiale de lutte contre la drogue. Ci ay émissions yu bari wax naa rôle bi ci Sénégal joué, ba Javier Pérez de Cuéllar, le secrétaire général des Nations Unies, daal di ko accepté. Président Abdou Diouf moo ñu boole woon ak ministre de la Santé Marie Sarr Mbodj. Latif représenté woon ñu à la conférence de Vienne du 17 juin 1987. Ñu dugal benn requête pour ni Nations Unies tànnee journée mondiale de lutte contre le cancer, journée mondiale de la femme, journée mondiale de nangam de nangam. Ñu ne sinébar bi, dégâts yi muy def ci àdduna toll na foo xam ne ñun Sénégal ñu ngi sàkku Nations Unies sàkkal ko bés. Voilà, donc suñu proposition, Marie Sarr Mbodj moo ko porté woon à la tribune de l'ONU, ONU adopté ko. C'est la résolution 422 du 7 décembre 87. Bon, dëgg la, am na yeneen dëkk yu amoon une résolution similaire comme Canada, waaye na ngeen jàpp ni Sénégal am na droit bàkku ak ndamoo ni 26 juin bi Nations Unies décrété journée mondiale de lutte contre la drogue, participation Sénégal ngi ci xalaat. Donc chaque 26 juin, journée mondiale de lutte contre la drogue la. Depuis lors nag, Jamra bu koy célébrer, daf koy célébrer en partenariat avec le ministère de l'Intérieur bi nga xam ne moo yilif le Comité national de lutte contre la drogue. Ñun ni ñu koy célébrer mooy ni ñoom Cheikh Diop, le directeur du centre de sauvegarde bu Jacques Chirac bu Thiaroye, di defee ay exposition di wan xale yi sinébar nu mu mel, bii lopito bi jógee Nigéria, bi cannabis bi jógee Mali, brown bi jógee Ghana, pour xale yi xàmmee ko ndax mën ko moytu. Ca beneen wàll ga nag, ñun dañuy organiser, ñun Jamra, concours du meilleur poème de sensibilisation contre la drogue. Bu poème yëpp pare nag, fekk élèves yu bari participer nañ ci, des milliers de poèmes, dañu am benn jury bu ñu daan dénk le grand artiste Joe Ouakam, mu tànn les 20 meilleurs poèmes. 20 meilleurs yooyu nag, comme que dans les années 87, 88, 89, téléphone portable amul woon, téléphone fixe rek la, te du ñëpp la Yàlla mayoon boobu barke. Alors dañu obligé 20 lauréats yi di dem à domicile di leen indil seen convocation, ne leen tel jour na ngeen ñëw Sorano sous la présidence du ministre de l'Intérieur, comme que bokk nga ci 20 meilleurs poèmes yi, ci lañ leen di jox seeni neexal. Alors ñuy wër kër yi, maak Latif mu nga taal oto, ñuy joxe di joxe ba fii ci banlieue bi, defe naa Djiddah Thiaroye Kaw la wala Yëmbal Nord, je me souviens plus. Ñu ñëw ci benn kër, nit ñi ko tegtale ak adresse bi xale bi def ci poème bi, parce que moom gagné na. Ñu daal di ne ah, fii daal fii la war a doon. Ñu daal di droité ba Latif di bëgg a ubbi bunt bi rek, benn gosse bu yor boobu scooter yi amul, mobilette la woon, mu ngi daw xel yu rëy naan: "Tonton Latif, bul génn, bul génn ci oto bi." Ñun ñu ngi tiit ne ko lan la, mu ne: "Tëjal bunt bi, avancé, maa ngi topp seen ginnaaw." Ñu def ne xëy na agression la wala lu ne xalaat, ñu xalaat ko. Latif ne chauffeur bi continuer. Ñu daal di bàyyi kër gi nga xam ne fa lañ doon bëgg a dugg, continuer ba 200 mètres plus loin, booy bi ñëw ak mobile tam garé nag, mu ngay appaat: "Ah grand, alhamdulilah." Ma Latif ne quoi, lan la? Ñun dañ doon indi lettre de convocation, kii dafa bokk ci ñi gagné, kër gi lañ ñu wax. Mu ne xam naa ko, waaye kër gi locataires yi ñu ngi dëkk premier, mais rez-de-chaussée yëpp c'est des prostituées ghanéennes et nigériennes. Te boo fa duggoon, dëgg la, xam naa xale bi nga doon seet pour jox ko kii, waaye koñ bi yëpp dinañ ne waa Jamra dugg nañ bërëb sàngam. Te kër googu dafa siiw ci wàllu, dégg nga, ay jigéen ñu fa ne di jaay seen bopp, di def naka su dul neen. Latif gërëm ko, yëkkati 10 000 francs may ko.
Ne ko wax nga dëgg, parce que buñ ñu gisoon ñu dëkk dugg fa, coow li ne kuru ci dëkk bi, balaa nga naan non, c'est-à-dire que nit ñi ne waaw waaw waaw, yéen daal yi ngeen di xeex daal, kii jëfewu leen ko, fekk le mal est déjà fait. Benn exemple nga bu wane ne ñun dañuy daw di daw a daw ak di moytu ba léeg-léeg sax dañuy ridicule, waaye jar na ko. Voilà loo tax ma ne nag combat bi nga xam ne Cheikh Ahmed Cissé ci kanam tuuti dina am lu mu ci wax. Boo ci duggee da ngay xañ sa bopp lu ne, di noot sa bakkan ci lu ne, ndax combat bi moo demee noonu, parce que da ngay promouvoir des bons comportements. Te sang bu tedd Seydina Mohamed nee na jullit bi lu mu digal moroomu jullitam na ko ci jiitu. Loolu moo waral Jamra di moytu yu bari. Latif dafa amee woon névralgie sciatique, waa Assemblée nationale yëpp xam nañ ko, dans la 11e ou 10e législature, nga xam ne dafa war di def des massages de relaxation tout le temps. Waaye bu ko metti bi jàppee, lu muy metti metti dana wéeru ci otoom, oo ku ñuy wax Mor Ba, ancien militaire, mu fekk ko ci këram gii, defal ko massage à domicile, nerf yi daal di bàyyi, mu doog a dellu activité bi. Ma ne ko pourtant am na benn kinésithérapeute bu nekk rue Thiers angle Carnot. Mu ne mukk, du ma dem ci salon de massage. Ma ne ko góor la, mu ne mukk. Donc ba ni muy génnee àdduna, ancien militaire boobu muy ñëw di ko massé. Donc ñun lu dañuy moytoo moytu, waaye jar na. Loola waral nag nit ke la ngay wootee da nga koy nuru. Thione Seck way na ko, lu waay di wuyoo da nga koy nuru. Moo tax boo xoolee slogan Jamra bi mu ngi nii: le véritable changement, c'est le changement de comportement. Latif moo créé boobu bàkk, mooy suñu hymne national. Le véritable changement, c'est le changement de comportement. Bàkk bi, xam nga fu mu juddoo? Ci benn waxtaan bu Abdou Latif Gueye amoon ak maamam, parce que maam la koy woowe, maître Abdoulaye Wade. Quand Latif était nommé ambassadeur, Abdoulaye dafa am bés mu invité ko, ne ko dama lay bëgg a présenter mon fils Karim Wade. Ba ñu reeree ba noppi ba pare, ba Abdoulaye Wade war ñu gunge pour ñu ñibbi, mu ne ko waaw, mon fils, à quand? Mu ne ko yaay njiitu réew mi de, foo ma soxlaa rek. Waaw, noo gisee liggéey bi? Parce que boobu Abdoulaye Wade mu ngi doog a def 3 ans de magistère, 2000 ba 2003 ou bien 2000 ba 2002. Mu ne ko ni ma gisee liggéey bi, président, yaa ngi tabax rek, yaa ngi tabax ay échangeur, tabax ay pont, yaa ngi tabax ay tunnel, yokk nga université yi. Université Cheikh Anta Diop rek fi nekkoon ak ba lay nekk ca sa Saint-Louis, ah, waaye yokk nga Thiès université, université de Bambey, université de nangam ak nangam. Mu ne ko yaa ngi tabax rek, waaye lenn nga fàttee tabax. Ablaye ne ko lan la? Mu ne ko jikko yi. Ablaye ne tekk, ah, nga dëgg de. Waaw, kon de ñun état foog ñuy ànd ak yéen di liggéey, ndax ñu mën a aar xale yi ci musiba yi nga xam ne ñu ngi leen di lal ay ndëgg sërëx, ñuy jàdd yoon. Moo wa foofu lay slogan bi jógee, parce que Latif daf ko ne yow sa slogan mooy soppi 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 soppi, mooy changement. Latif ne ko ne man changement bi ma gëm, le véritable changement, c'est le changement de comportement, parce que mission bi nga am te yaa ngi ko yaakaaree ci jeunes yi, jeunes yooyu boo leen dimbaliwul ngir gàllankoor yu mag yi mandargal àdduna ci àdduna bu jaxase bi, alors monsieur le président Abdoulaye, say projet du dem fenn. Abdoulaye nag ànd ak ñun, ñu daal di adopter ce slogan là: le véritable changement, c'est le changement de comportement. Alors donc si j'ai fait ce long détour là, yeesalaat rek la, parce que la répétition est pédagogique, parce que léeg-léeg Jamra ñu du ko dëkkal fu mu dëkkul. Dégg nga, ay taalibe lañu yu askanoo ci këru diine yépp, yu fas yéene joxante loxo ngir sàmm ak aar ndono lu rafet li fi mag ñu baax ñu bàyyi. Moo tax démb bi ma Cheikh Ahmed Cissé woowee, xam nga rek ci laa biiram, dama décroché rek, mu ne ma yaa imam Makhtar Gueye. Ma ne ko déet, man duma imam. Mu ne ah la la? Ma ne ko ab ndongol daara la, duma imam, duma ustaas, grade ba gën a tuuti sax doonuma ko, simple ndongol daara la buy jéem di roy ci ñu baax ñi. Xanaa loolu am naa ci droit. Loolu laa ko tontu démb, ginnaaw grade bu mag bi ma jox ci laa biiram ak rafet xolam. Alors kon nag Cheikh Ahmed Cissé dafa posé acte bu am solo, wax naa ko sànq, ci weeru koor la ko posé. Waaye Yàlla dafa dogal également que Ñu am fi ay royukaay yoo xam ni donte le fi ñu bëgg a xëcc pour ñu ànd ak moom, ñoom mag ñu baax ñi, sàkku ngërëmu Yàlla, lu rafet ci xel la ak ci xol. Waaye Yàlla daf ñu may ñun taalibe yi ñu teg suñu bët ci ay natt yoo xam ne ñoom jaar nañ ci, ñoom mag ñu baax ñi. Waaye en même temps mag ñu baax ñi dañuy jàngal ni jullit bi, comme que àla kulli alin doo mën a tàggoog nattu, suñu boroom am na gànnaay bu mu ñu jox ñu mën ko def code de conduite, mu di inna Allaha ma sabirin, man Yàlla aji muñkat yi laa àndal. Kon bu Yàlla waxee loolu, xam na ne am na yu ñuy xaar, parce que foo déggee muñ rek am na lu saf loo xam ne dégg nga dëgmal nañ ko. Te suñu borom ne bu dikkee na ngeen taraxlaayoo muñ, inna Allaha ma sabirin. Parce que bu ñu ko doon firi ci waxi booy Dakar yi, dañ naan Yàlla daal ses véritables copains mooy ceux qui sont patients et endurants. Loolu nag si Ahmed Cissé daf ko taraxlaayoo te juumul, parce que démb rek on a longuement discuté au téléphone bi may wax yéeneem bu rafet pour ñëw fi. Ma ne ko li nga wax am na, inna Allaha ma sabirin mooy gànnaayu jullit. Ma ne ko ñu baax ñi fi tëdd ñëpp, koo ci jël kaawam, Bamba, Maodo, Baye Niass, Baye Laye ak ñeneen, eh bien dund nañu loolu. Te bu leen Yàlla dimbaliwul woon ñuy bàyyi seen xel ci loolu, xëy na saalit nañu comme ñun taalibi ordinaire yi. Inna Allaha ma sabirin moo mos a doon seen gànnaay, moo mos a doon seen wéeruwaay. Yàlla moo ko wax, nee na je suis avec les endurants. Ana lu gën a metti si Amadou Bamba ñu sosol ko, tuumaal ko, yàq deram, yóbbu ko Ndar, jugé ko, condamné ko ba pare. Condamnation bi gën a ñaaw mooy la condamnation à l'exil forcé. Génn la sa dëkk, sànni la ca dëkku jàmbur Mayombe, ca yooya jiit yi, matt yi, mu dékku ko rek taraxlaayoo inna Allaha ma sabirin. Waaye tamit taraxlaayoo la nga xam ne moom la Yàlla samp comme drapeau ci finalité nattu bu ne. Mu di fa innamal usri yusra. Nee na après les épreuves c'est la félicité. Mu daal di dékku 7 at yi ba ni mu jeexee, mu daal di ñibbisi. Résultat, daanaka jagle yu mag yi ko suñu borom jagleel yëpp, natt yu métti yooyu moo ko jiitu. Seydina Limaamu Laay tëjuñu ko fii ci tubaab yi, tëjuñu ko fii ci prison Gorée. Moom itam fa innamal usri yusra, après les épreuves c'est la félicité. Ba mu jógee ci natt yooyu ci la waay Yàlla baaxee ko jagle yi mu ko jagleel. Koo ci jël nag, Baye Niass, Seydi Hadji Malick Sy, si ne am na xeetu natt bu la Yàlla jaarale ba nga jaar si ba génn ànd sa dignité, mu doog la jagleel jagleel yi mu la jagleel. Maa ngi sant Yàlla na bi nga xamee ni Cheikh Ahmed Cissé intégré na loolu, xam na ko, nangu na ko. Bu ko defee fi may daanele rek balaa ñu koy jox kàddu, te balaa ñu koy jox kàddu sax, maa ngi leen di yëgal teewaayu Serigne Imam Mouhamadou Lamine Diagne, imam ratib bu Wakam. Mu nekk un partenaire de très longue date de Jamra. Ba pare li tubaab di wax un ami commun, ñun ak Cheikh Ahmed Cissé ñoo ko bokk, ndax kóllëre gi dox diggante imam Mouhamadou Lamine Diagne ak Jamra, même kóllëre moo dox digganteem ak Cheikh Ahmed Cissé. Ñu nekk ñëpp ay taalibe yuy góorgóorlu ci xadaratul Ahmadiya. Moo tax lu xew ci dëkk bi rek, ni may woowee Cheikh Ahmed Cissé ñu di ci waxtaan, wala Mouhamadou Lamine Diagne, moom tamit léeg-léeg noonu lay woowee Cheikh Ahmed Cissé, léeg-léeg noonu la may woowee. Alors kon nag ñu ngi rafetlu teewaayam, te moom ci boppam sax moo ma woowoon ne ma du ñàkk Ahmed Cissé woo la, parce que dañu bëgg a sàkku yiw ak taataan xéewal ci weer wi, li ci mag ñu baax ñi ak sang bu tedd bi recommandé, maanaam ñuy defante ay ñuy saafonte ak di nemmeekunte. Ma ne ko effectivement Ahmed Cissé woo na ma, nee na dana fi ñëw tey. Démb la woon de, xam nga moom dafa xër, léppam accéléré. Mu ne ma dana fi ñëw tey. Ma ne ko ah, Ma ne ko kaña? Mu ne Ahmed Cissé dina fi ñëw après ndogu, maanaam démb ci démb la dimanche defe naa. Ma ne ko ah, kooku dana xat de, rawatina man dama jógee ci tawat te am na ay dragées calcium yu ma médecin bi jox, ça me fait dormir trop tôt. Su ma ndogo ba noppi naafila rek dootum am benn njëriñ. Alors Cheikh Ahmed Cissé nag daal di ma nangul loolu, ñu daal di ko décaler, def ko tey. Voilà, ma daaneel nag ci benn leeral. Maa ngi gis temps yëpp ci réseaux sociaux yi, waaw Jamra parce que démb intégré ngeen kii Kouthia ba jox ko carte de membre. Eh bien lu jiitu loolu Pawlish adhéré na. Waaw, lii xanaa dootul Jamra lan la? Ma ne tey rek la gën a nekk Jamra nag. Jamra Mame Makhtar Gueye moomu ko, Abdou Latif Gueye moomu ko, Imam Massamba Diop bi ko jiite tey, te maa ngi leen di eggee njéggalam ndax xam nga professeur de mathématiques le directeur d'école, donc ñu ngi ci période du examen deuxième trimestre yi. Imam Massamba Diop moomu ko, c'est un patrimoine national, sénégalais yee ko bokk, ku ne am nga ci sa place. Moo tax léeg-léeg dinaa tooñ sax waa Jamra ne leen Jamra bu demee xuus at yi weesu, bu toogee ba yàgg ne tekk def taxaw seetlu, xool seetlu ne mësul defar benn nit, mësul tàllal kenn loxo pour ànd ak moom ñu ànd jaamu Yàlla ak sàkku yiw, bu yeboo ñoo xam ne kon Jamra échoué na sa mission. Alors ma ne nag kon Jamra géew la boo xam ne ku ci nekk am nga ci sa place. Si laa leen joxe exemple nag, ma ne leen kan moo gënoon tëradi sanga bu tedd bi Seydina Omar bun Khattab, te bokkoon parmi les éminents sahaba du prophète Mohammed. Mën nañu wax sax dans un sens pédagogique te di bàyyi xel tout le respect dû à son rang, que moom Yàlla nattoo woon na ko ak butéel bi naan sàngara. Rax ci dolli Omar bun Khattab dafa nekkoon ku am une corpulence athlétique, di dóore, naqari deret, gaaw a xeex. Omar bun Khattab mu ngi bokkoon ci xeetu Xuraysi, ca xeet ba gën a ñeme bokkaale, mu di lee Bani Anu. Alaaji bu Saaxo nee na ñooñu ñoo jàpp Kaaba gi à l'époque avant prophète bi di fa ñëw pour samp fa drapeau l'islam, soppi ko def ko xàmb. Amoon na 360 yàlla yu nekk ci biir, yi ay espèce su kanaara yu ñu tabax bu mel ni ban, yi ay kéwél yoo xam ne dañ ko yatt ci bant, 360 xërëm. Bani Anu bi nga xam ne Omar bun Xataab fa la bokk, ñoom ñoo doon def loolu ak yeneen xeet waaye yu bokk ci Xuraysh yi, waaye ñooñu ñoo ci gënoon a xër, fa la bokkoon. Omar yemul woon ci loola. Ku mu dégg ñu ne tuub nga, wala famille boo xam ne tuub nañu fekk ci Seydina Mohamed ci wooteem bi, borom doole la, bari histoire, day dem fekk la ca kër ga, dóor ñi mu mën a dóor, fitnaal leen ba waa kër ga daw. Fitnaal bi mu fitnaal ku tuub bi ci gën a siiw mooy servante boobu nga xam ne dafa daan liggéeyal koo xam ne jege kenn koo xam ne jege ñaana la ci wàllu mbokk Ababacar Sadiq. Omar ñëw ne ko dégg naa da nga tuub. Ndaw si ne ko confirmé rek, mbéj beeg kurpeñ yi dal. Ndaw si dafa yuuxu, Omar di dóor, di fop yat di dóor, ba Ababacar Sadiq moo mujjee racheter la dignité de cette femme. Xam nga ca jamono arabe yi bi avant l'islam di ñëw, jaam yi bu amee ku am alal te am yërmande, mën nga dem ci njaatigeem nga ne dama bëgg a jënd, dama ko bëgg a goreel. Voilà, kooku jël xaalis bi ba pare ñu dog buumu jaam bi, kooku dal di libre. Ababacar Sadiq moo mujjee goreel ndaw si lépp pour Omar may ko jàmm. Omar bun Khattab demoon nañ ba fa ba nga xam ni bi ñu xatalee yonent jullit yi Màkka, ba solution bi fi sësoon mooy yonent bi dafa foboon xëy na lu ñu mën a tuddee le bureau politique. Fenêtre bi mu dégg kuy jàng alxuraan, baatu alxuraan bi, kàddu yi di jolli. Waa ji doon jàng alxuraan bi ci néegu Fatimatu bintu Zahra bintu Xattaab, mu ngi toll woon ci suratul Taaha. Mu daal di tooyal xolu Omar lool. Mu daal di ñëw pousse bunt bi avec sa brutalité habituelle. Fatima, mu ne ko la bay kuy jàng loolu? Mu ne ko diw la. Jox ma ko. Mu ne ko mënuñu la ko jox ndax amoo njàpp. Comme que dafa tàng, Am na lu mu fot lu doon taxawaalu sur la table, xamuñu pot de fleur la, xamuñu, waaye moom la dóor Fatima. Am na fu mu ko gaañ ci yaramam, ñi naan ci bopp la, ñi naan ci mbagg, waaye nàcc na. Fatima ne duma la ko jox ndax amoo njàpp. Mu jaral Omar pour mu xam li ne ci biir, mu daal di dem jàpp, ñëw ne ko jox ma ko, mu jox ko suratul Taaxa, mu téye ko. Omar daal daf ko xool lii rek sukk, yaram bi mel nii lu ñu masse courant. Mu ne ko lii fu mu jógee? Mu ne ko ki nga waxoon ne da nga koy rey, sang bu tedd bi. Am na nag ulamaaw tafsir yu am ñaari werante. Ñii nee nañ bi mu jàngee suratul Taaxa ba fa la jibale shahadaat bi, ñii nee nañu ba mu demee ci yonent ba fa la ko jibale, waaye en tout cas jibal na ko. Mu dem ci sang bu tedd sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu alerté yonent bi ne sa ennemi public numéro 1, Umar bun Xattaab, mu ngi jëm ci si yow, te mosoon na wax ne dafa la bëgg assassiner. Mu ne bàyyi leen ko rek mu ñëw. Omar dafa ñëw ndeysaan, fekk suratul Taaxa bi mu jot a dégg am na lu mu seeyal ci xoolam. Mu ñëw rek sukkal yonent bi en larme, daal di jibal shahadaat bi: ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Seede naa ne Yàlla kenn la, te yow sang bu tedd Seydina Mohamed, yow la yónni. Noonu la Omar duggee ci diine ji. Ba pare na xër gi mu amoon ba mu nekkee ci xërëm gi di fitnaal jullit yi, mu am xër bu ko raw, c'est-à-dire ku tuub moo lay protéger, mooy protéger sa famille. Yonent bi xëcc ko, def ko un de ses premiers lieutenants. Yonent bi am kontante ak cofeel ci moom ba jox ko grade bu mag, mooy alfaruux, nitu dëgg. Léeg-léeg moom laa doon tooñee ndeysaan Abdou Karim Gueye Xurum Xak. Ma ne ko au lieu de Xurum Xak, defal alfaruux, moo dàq. Moom la yonent bi joxoon Ababakar kii Omar bun Xattaab. Mu ne ko alfaruux, nitu dëgg, alfaruux, attekatu dëgg. Ba bi sanga bu tedd bi wuy jee boromam le 8 juin de l'an 632, ñëpp xam nañ ne ki ko wuute ci xilaafa gi, le premier xalif de l'islam, Ababacar Sadiq la. Waaye Ababacar Sadiq ndeysaan 2 at rek la toog ci xilaafa gi, suñu morom moom ko, suñu borom moom ko. Kan moo ko remplacé? Omar bun Khattab, de l'an 634 en l'an 644, 10 ans amirul muminin, muy régner sur toute la umma islamique mondiale. Kooku mooy Omar bi ñu doon wax naan mandikat la, agresseur la, nit ku bon la, jaamukatu xërëm la. Fii la mujj. Kon loolu laa tontu ñi ma doon sikk ci affaire u Pawlish. Ñooñu laa tontu ci bi ma joxee carte de membre 10 000 problèmes. Nee naa leen yéen Sénégalais yi, bàyyi leen di gaaw a xeebaate, ndax ki ngay xeeb xamuloo lu Yàlla namm ci moom. Yow mi koy xeeb xamu fuy mujj. Mos naa dégg waxtaan bu am solo bu ci ma Abdou Aziz Sy Dabakh defoon. Nee na bu fekkee dañuy ittewoo pour bëgg rek ku jàdd yoon rek ñu beddi la sànni, xëy jàpp tokkati yàmbaay beddi sànni géej, naankati sàngara yi sànni géej, góor jigéen yi sànni géej, franc-maçon yi sànni géej, rambaaj yi sànni géej, njaalookat yi sànni géej, les détourneurs.
Membre d'honneur.
Kon nag loolu li muy tekki, ki adhéré Jamra ba ñu koy sos au mois de février 1983 ak ki adhéré ci Jamra léegi ñoo bokk benn, dégg nga, responsabilité, dégg nga, benn wareef, ñoo bokk ak i wareef. Alors kon nag ñu ngi ci sa disposition. Xalaat yoo am ci lu war a jëmal combat bi kanam, eh bien ubbeeku nañu. Léeg-léeg nga jokkoo ak imam, léeg-léeg yaa ngi jokkoo ak man. Moom itam le 30 bii am na loo xam ne ñu ngi ko baaxoo def depuis quelques années. Ren dañ ko reculer tuuti parce que dañ ko daan def ci biir koor gi, waaye bii dañ ko pousse ba le 30. Waaye thème bi mu jël, c'est la paix. Waaw, dafa am séminaire bu ñuy faral di def chaque fois bu koor jeexee, moom mi moo ko initié, mag ñu baax ñëpp a ñëw. Waaye ren nag ak fii dëkk bi toll ci tension politique, thème mu ren bi, parce que amoon na jamono ñu ngi jëloon affaire Covid bi, jàngoro ji. Alors thème mu ren bi affaire jàmm la. Am naa yaakaar na Cheikh Ahmed Cissé bu fa ñëwee du ñàkk mu mën fa def benn intervention boo xam ne ñëpp dañ ci jële njariñ. Voilà, kon nag mbokk yi, xéewal bi lañ Yàlla defal. Cheikh Ahmed Cissé ñëw na ziar si ñu ci 10 fan yu mujj yi ci koor gi, 10 fan yu rëy rëy rëy, parce que ci la Yàlla di ramu ñu bari. Kon Yàlla ñu ci Yàlla boole ñun ñëpp ramuñu. Ba noppi tamit mu ne ñu day dugal loxoom ci liggéey. Yemul ca loola. Léegi ci néeg bi, xam nga lu mu def? Jënd na 50 cartes de membre, ne daf koy dimbale xale yeeg soppeem yi nga xam ne wax dëgg Yàlla may nañ ko bët, Di ko rey ci lu bari. Ñooñu itam nee na dina leen indi ñu jàpp ci liggéey bi. Te benn carte de membre bi ñaata la? 2000 francs. Bu ci jëndee 50, ñaata la? Ah, alors des spécialistes de calcul mental la. Du 100 000? Jël na 100 000 francs xobet, jox na ko sama assistant bi Pape Mbaye. Kon nag yàlla na ko Yàlla soppil, def ko ay milliards. Te xam naa ne mën nañu amal njariñ ci lu ëpp loolu, parce que wolof dafa wax ne cin bu naree neex la xaw ma su baxee xeeñ. Waaw, moom ñëw salaamaaleykum rek, baaxee ñu lii, yëkkati 100 000 dugal ci combat bi. Ah, kon kii ëllëg mën nañu ak relation yi mu am, mu indil ñu ay bailleur yu ñuy indil ay milliards, ñu tabax jàkka, tabax ay école, di def ay œuvre de bienfaisance. Waaw, maa ngi lay yëgal ne sax te boo amee temps nga ñëw maak Pawlish kii prison camp pénal bu Liberté 6 fi jigéen ñi ne. Latif dafa tàmmoon bu ñu demee ba koor gi des 10 derniers jours, dañ daan dem prison jigéen bi nekk Tëngéej di ko fa def. Waaye ren dañuy décentraliser, prison jigéen yi nekk camp pénal lañ koy defee, parce que da nga fay gis ay jigéen qui n'ont aucun lien familial, te dañuy soxla léeg-léeg jumtuwaay yooyu jigéen ñi soxla sax, yu mel ni coton hygiénique, vraiment di ñaanatu seen i morom. Voilà, donc ñu bëgg a jënd ci ay jumtuwaay yu bari, eau de javel, ay saabu, coton hygiénique ak yeneen yu jigéen soxla. Ñu def délégation, Pawlish, Cheikh Ahmed Cissé, imam Mouhamadou Lamine Diagne, imam ratib bu Wakam, ak man ak yeneen membre Jamra yi ci bëgg a ànd. Danaa wax Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, mu utal ñu, mu yombalal ñu ko auprès du directeur de l'administration pénitentiaire. Jamra def dem ci weer wu tedd bi, wala boog un peu bu ñu waree ba noppi.
Colonel Bocandé.
Mu ngoog, colonel Bocandé, kon moom xam na ko. Gis nga, wax naa leen ne dinañu mën a jàppale ci lu bari. Alors bu boobaa ñu daal di indi don yi, dimbale ko jigéen ñi. Loolu mooy Jamra, solidarité, entre aide. Fii kenn new fi di jaay nit ñi xam-xam ak di wan ne yéen xamu leen, ñun ñoo xam. Déedéet, Jamra du affaire imam, du affaire ustaas, affaire sénégalais la. Ku dugg rek am nga fi place. Bu fi carte yi newoon sax, sama yéene moo doon balaa ngeen fi jógee, yéen caméraman yeeg journaliste, ku ne jënd sa carte. Waaye weesu bu koor gi passé, Pamba yee ngi ne sama assistant la, 532 86 36, ku bëgg a jënd sa carte de membre moom ngay woo. Voilà, kon nag yàlla na Yàlla gërëm jataay bi.
Amiin.
Yàlla na fi malaaka yërmande yi wàccee yiw ak xéwal bu bëree bëri.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla may ñu eggali shahru Ramadan bi niñ ko tàmbalee si jàmm, yàlla nañ ko eggali ak alhamdulilah rabbil alamin.
Amiin.
Yàlla dàqal Sénégal seytaane. Yëngu-yëngu yi dëkk bi nekk temps yi ci ay contentieux politico-judiciaire, yàlla na si Yàlla def ndox mu sedd guy guy guy, lépp sedd guy, ku nekk gis ci sa bopp. Suñu ay kilifa diine, kilifa diine yëpp laa wax nag, ahlul sunna, ahlul tasawuf, ahlul bayt, ku ci nekk li la suñu borom dénk ci mbooloo, yàlla bu seen yaakaar tas ci yow. Suñu kilifa diine yooyu yëpp nag, yàlla na suñu borom ñoddi seen fan te toftal ci wér. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te làq ñu Sénégal fu yàq yeggul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon xam naa dañuy bàyyi parce que journée koor dafa gaaw te am na ñoo xam ne fi ñuy ñibbi dafa sori. Dañuy bàyyi imam Moustapha